Lu tegul fenn la, loolu nañ ko arrêté.
Très bien. Alors
gis nga réew mi bu yàqoo, yenn ñi nga xam ne dañoo yor seen micro, amul lu ñu wax lu dul bëgg bës moo ko yàq.
Alors
il faut que loolu nag mooy jikko yi nga xamante ni moo wër Sénégal, parce que li am si réew mënut a am feneen. Ah, Sénégal, lu neex waay wax, lu neex waay def, mënut a am feneen. Bu la neexee nga toog si plateau wax n'importe quoi, wala nga saaga koo xam ne yaa ngi si ginnaaw ordinateur. Gor soo xamante ni ba muy liggéey yow sa baay liggéeyul, nga taxaw wax ko lu bon loo xamante ni pourquoi foo ko teg ngir lu neex benn nit wala loo xamante ni da nga bëgg ay bës wala ay vie. Mais nañ arrêté loolu ah.
Très bien. Alors honorable, est-ce yéen ngeen di xeex ay principes démocratiques, loolu moo sos collectif bi. Est-ce que mën nañu xaar collectif bi cheminer dem ba élection présidentielle bi nga xam ne ci la ñuy tàbbi? Beneen bi mooy naka nga jàngatee yeneen candidats yi bokk ci opposition bi te fekk suñu leen ci xeex bi?
Waaw, mais ñooñu am na si droit. Xam nga collectif bi, ku mu neex nga nekk fu la neex. Am na si ñoo xamante ni bokkuñu si, am ñoo xamante ni rekkalewuñ leen ay candidats yoo xam dañ leen validé, ñu ngi si xeex bi. Mais li ma jàpp rek mooy képp koo xamante ni xeex démocratie ak maanaam bu doon yow ni nga war taxawee, buñ ko defee keneen da nga war taxaw. Mais kenn ku nekk bu fekkee sa intérêt moo la ñor, kenn mënut a fal boppam. Il faut que mbooloo mooy tase ànd kenn pour ñu fal ko. Loolu boo xoolee Bougane démb ci réunion la wax mooy collectif bi nekkul collectif boo xamante ni dañuy taxaw naan diw la ñuy choisir wala diw la ñuy choisir. Non, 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 loolu du suñu mbir. Kenn ku nekk tey am nga ko ñoo xamante ñoo la gën a jege ci politique, am na ñoo gën a déggul ci politique. Dañuy waxtaan nag ni ah waa collectif bi day nangami candidat la. Léegi est-ce que yéen candidat yi contacté na leen waa wala déet? Kan ak kan moo leen contacté? Lan mooy seen programme? Est-ce que ñi nga xam dañoo nekk tey ay candidat ñu validé leen bokk ci biir collectif yi, lan nga xalaat ci ñoom waa wala déet? Su boobaa ku ci am xalaat nga wax ko, ku ci amul xalaat nga ne eh man loolu indiwuma fi, nga dem seeti candidat bu la gënal nga jàppale ko wala nga neutre. Parce que réew mii nag jàpp naa ne moom kenn du fi defatu loo xamante ne lu dul noonu la ñu du ko seetaan.
Moom laa bëgg a wax, certains observateurs pensent wala xalaat nañu ne élection présidentielle bi ñu jëm ay la yéwén mënuñu ko kay nekk président, mënuñu ko fal te génnee ci loxoy collectif bi nga xam ne ñi mu ëmb ay candidats yu am solo la.
Mooy li wér.
Kon jàpp ngeen ne yéen mën ngeen peser ci élection
Mais mooy li wér, parce que boo gisee ñenn ñi tàmbali yuuxu mooy xam ne collectif bu peesee foofu noonu lam fay am ña fa nekk mënuñu ko am, moo tax ñooñu fa nekk di siis pour collectif bi maanaam insister wala maanaam ñu yàq seen der. C'est-à-dire loolu lépp jundee dee na borom xel, parce que am nañu ne si yenn candidat yi ñoo xamante ne aw la leen yor ñu man yoo yow ku ma lu doo gañu Touba, te ku gañu Touba doo gañu Sénégal. Département Mbacké mooy département bi population. Joxe naa ko Ablaye Wade, ànd nañ mu am 65 000 voix.
Gagné.
Gagné. Ñu àndaat ki nga xamante ne mooy Ablaye Wade ko ci élection yi passé, élection législative yi passé 2017, mu am 65 000 voix. Ñu ànd Idriss Seck. Élection Élection 2019, Idriss Seck gagné am 129 000 voix.
Fusion Yewwi Wallu bi.
Ma bàyyi Idriss Seck ñëw ànd ak coalition Wallu waat encore joxaat ko 129 000 voix.
C'est vrai.
Yëf yi xam-xam la, mathématique, wàcc taxaw ci askan wi ak seeni satisfaction. Amul kenn ku Yàlla bind ku nekk département Mbacké ku ma tollool niveau ci politique. Loolu Yàlla moo ko def.
Très bien.
Parce que loolu nag duñu ko sàggane te duñu ko tàmbali liggéey bu yàgg. Mais toog ci ay média wala yor réseaux sociaux wala fay ay nit ñu yàq Cheikh Abdou, waaye waa Touba, population Touba ak sëñ bi xam nañ la may jëriñ Touba. Parce que bu mu fa nekkutoon, cër bi Touba war a am ci politique ak taxawaay du ko am.
Conseil constitutionnel validé 20 ci ay candidats, 20 xaw a bett ñu ci bari, parce que ñu bari d'ailleurs jàppoon nañu ne candidats yi dem ci élection présidentielle du ñu bari. Déjà nombre bi 20, ban jàngat nga ci am? 20 candidats.
Macky Sall moo ko def parce que dafa bëgg.
Ah, vous pensez que sabotage la?
Sabotage la, parce que fi mu toll nan dem ba si kanam.
Ci nan, honorable?
Xam nga boo xoolee tey jii maanaam bi candidat législatif yi amee yu bari à 2017, dañoo waxoon ni aw élection locale yi la xaw ma 2017, ñu waxoon le léegi candidat bu nekk boo demee bu kii wote ku nekk bu la neexee nga jël cinq candidats. Mais man bu la neexee maanaam ndax loi boobu mi ngi fi, bu la neexee ñu def ko fii nii appliqué ko. Ni leen léegi 20 candidats yi bu ngeen demee ba si biir bu ngeen jëlee cinq xob rek doy na. Mais bu ñu ko defee ñu continuer élection yi ubbi bureau de vote yi 8 heures, mais bu ñu demee ba 17 heures ñiy wote du mat 30 %. Parce que nit ku nekk kuy wote ku nekk da nga jël 10 minutes de temps de vote. Nga multiplier ko par nombre de nit yi war a wote. Ndax tey boo jëlee 20 candidat pour booy duggee bala ngaa jël nga wàññi candidat bu nekk da nga fa diire gën ngaa néew maanaam 20 30 secondes. Nga jël ko ba àgg dugg si bureau bala nga nekk di xàjjaleeg dugal foo yooyu dana mataat 30 secondes. Kon jàpp naa ne loolu lépp.
Comme mën na jur taux taux
lu yeexal taux d'abstention bi moom mooy faible. Loolu moo tax ma ni li gënoon mooy ba fekkente ni tey ji bëgg na rek démocratie, ñu ubbi géew bi, mais ñu def bulletin unique boo xamante ni candidat yi seen photo kese moo si nekk. Kenn ku nekk ba dem nga korosé nga wote génn dem sa yoon. Loolu moo gënoon a yomb te tamit li nga si fay du bari. Mais malheureusement ku ñëw buñ la ko waxee nga lànk ko, parce que boo xoolee tey bulletin unique boobu noonu Ñi nekkoon si opposition bi doon ko xeex, mais bi ndikkee Macky Sall bi ndikkee dafa lànkaat. Tey jii ñun ñu ngi koy xeex, mais ëllëg si biir xam naa gars yi ku jël nguur gi boo leen ko waxee dañu koy lànkaat. Kon jàpp naa ne réew mi pareegul pour dem, ndax ni ma gisee réew mi nii fii ak 50 ans, buñ sensé jikko yi ni réew mi doxee noonu lay continuer di ko doxe.
C'est ça.
Parce que gars yi parewuñ pour décoller.
Très bien. Ci 20 candidats yooyu, boo ñu ko doon jàngatal ci wàllu profil, en termes de profil, ñi nga xam ne ay candidats la ñu tey validé nañu leen, dañuy dem élection présidentielle, profil yi dal na sa xel ci 20 yi?
Non, ñi ma si gis ñoom ñëpp a yam.
Ah déet, mais honorable, vous ne pouvez pas dire ça yow tamit nag.
Loolu laa gëm.
Mais bëri na fa ñu nga xamante ni aujourd'hui en termes sur le plan politique, mais dañuy peser, am na ñoo xamante ni am nañu appareil politique derrière. Mais boo boolee ne ñoom ñëpp a yem, est-ce que gaa ñi duñu ne honorable dafa mer rek di wax?
Ñi ma gis ñoom ñëpp a yem.
Mais comment expliquer?
Da ma laaj.
Oui.
Li ma gis ñoom ñëpp a yem.
Mais
parce que maanaam ku lekkutoon si ndab li yaa ngi woon si buntu ndab li. Waaw, ku lekkutoon si ndab li yaa ngi woon si buntu ndab li. Te président de la République xam-xam a koy yor. Du mere koy joxe quoi. Parce que maanaam li ñu daloon si Ablaye Wade en 2011, ñëpp xeex la ko, xeex la Macky Sall. Tey jii junni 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 Ablaye Wade moo ñu gënal, maanaam benn Ablaye Wade moo ñu gën junni Macky Sall. Tey bu suba doon élection 2011, Ablaye bàyyi fi Ablaye Wade moo ñu gënoon fal Macky Sall. Parce que li ñu naqar si réew mi yëpp Macky Sall moo ñu ko teg. Mais est-ce que tey bu ñu man ko tey xeex Macky Sall encore continuer tegaaf leen ki fi ñëw du gën a yées Macky Sall?
Ça.
Y a un problème.
Et pourtant amoon nañu chance su.
Amoon na chance par bu woon Mais tey jii bu Ousmane Sonko génnoon li am du am, bu Karim Wade nekkoon candidat li am du am, parce que ñoom xam nañ loolu, xam nañ ne Ousmane Sonko ak Karim Wade bu ñu génnoon kii moo jël premier, kii jël deuxième.
tànn benn profil jël sunu temps.
Ñoom xam nañ ko, def na sondage ba pare.
Et Absolument.
puis ñu éliminé ñoom ñaan ñëpp.
Li ñu jaaxal mooy lu gën a frustré Sénégalais yi bokk na ci ñu recalé Sénégalais yi ñu ngi leen doon xaar ci élection présidentielle 2024.
Waaw, mais dafa jaarul parce que Bougane kenn mënu liggéeyut. Xam nga man jiwuma moom, mais liggéey na. Jiwuma moom, mais liggéey na. Man waxoon naa ko ne ko doo jàlle parrainage, mu mere ma si parce que xam naa ne gars yi bëgguñu mu dem. Man ak moom a yem, parce que nit bu fekkente Yàlla daf laa may bayra, may lay moye. Foo dem ñu ne ma nga gars yi du leen neex. Man ak moom, Ousmane Sonko, Karim Wade ñoo bokk fu sangoo. Loolu moo tax benn xam naa loolu moo tax Macky Sall ragal ñu quoi. Bi doon moo tax Macky fi mu toll nii ñun doog lay tiit quoi. Fi mu toll nii maanaam tey bu Yàlla dogaloon, xaw ma la lay dogal ëllëg, mais fi mu toll nii bu Yàlla dogaloon une grande coalition Cheikh Abdou Bara Dolly, Bougane et Karim et Macky et Karim et Ousmane. Mais Avant midi élection yi day jeex.
leneen la ñuy wax.
Ndax man dinaa garanti fi ma nekk dama koy gagné, dinaa gagné yeneen raison.
Très bien. Donc malgré quoi yi yëpp ñu gis, honorable, ñu ngi dem ay la yoon, processus bi moom kenn arrêté wu ko, mi ngi dox, daañu tàbbi ci élection. Est-ce que aujourd'hui cette opposition waruñoo versé wu ci unité, booloo, bu ñu bëggee xëy na am candidat bu nga xam dafa génne ci opposition bi gagné élection présidentielle?
Waaw, xam nga nag loolu moom ça n'est pas ci ñoom, ñoom ñooy xam li ñu bëgg, parce que population moom wax na li mu bëgg, mooy changement la bëgg moom.
Oui.
Population moom changement la bëgg, mais changement bi lan lay jur? Ak si kan lañ copté woon changement? Parce que si Ousmane Sonko lañ copté woon changement, mais après sans Ousmane Sonko lan mooy xew? Parce que Ousmane Sonko du Diomaye aussi. Bokkuñu juddu, bokkuñu fun juddoo, bokkuñu fun dëkk, bokkuñu culture aussi tamit, bokkuñu tamit maanaam.